La Solution mi ngi en face Walfadjri di yëngatu ci wàllum plante, am nañu ndoxum siti.
Mi ngi noonu ñoo mane si tawat yi, lépp lu ñu la wax si kàttanu Yàlla, boo ñëwee dana faju, boo ñëwee amut nattable, soo bàccee dana leer, soo fajoo siti da nga wér ba mu set wecc si kàttanu sunu borom.
Am nañu hémorroïde.
Hémorroïde bu nekk si biir ak bi nekk si biti, bu fekkee ne bitig Solution nga jënde, jërul ngay xaajale, neen rek am njaay ma hémorroïde, loolu moom fii dong la am.
Estomac.
Estomac bu lay faj ba nga wér si kàttanu Yàlla.
Asthme.
Asma it bu lay faj ba nga wér si kàttanu Yàlla.
Ballonnement.
Ballonnement bu lay faj ba nga wér si kàttanu sunu borom.
Tànk yu xar.
Tànk yu xar wala boog ay góom, si kàttanu Yàlla day wér.
Mag wala xale buy saw.
Si loo yëg taal sab làmp dem saw yi ñëw tëdd.
Yokk.
Yokk bu fekkee ni lu war a yokk la, lu baax, da nga ko yokk ba ngay dégg kukk, mais bu fekkee ni du lu war a yokk, lu ndaw la, si kàttanu sunu borom jërul ngay déplacé wu, ndax boo ñëwee boo ko ci defee doo dégg kukk, fa nga nekkoon rek ngay nekk.
Raay mu sedd.
Guyyu guyyu yu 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 guyyu Demba Fall, maa ngi koy gërëm bu baax a baax a baax, ñëw na fi, xam na lan mooy raay mu sedd bi. Nee naa ko bu ko yemale si yow, da ngaa bëgg lu yomb, mais soxna si dee ko bërëng comme kuy defar Ah
Ah déet Assane. nit noo koy bërëngee?
Suñ soxna yi du ñu bërëng te duñu leen bërëng, loolu du yoon l'islam.
Yow dañ lay bërëng.
Man moom duñu ma bërëng ndax man damay guddee tëdd, mais ñoom Demba laa wax, ñoom Demba Fall.
Assane.
Ñoom Demba Fall laa wax.
Kay wax na boppam.
Man maa ngi doon xam sax sa mbagg, maa ngi doon xam sax sa mbagg yi am problème.
Defuma laal de.
Kon yow dañuy bërëng.
Man kenn bërëngu ma.
De Assane Alaaji ko affaire leer na.
Man kenn Demba Fall laay wax.
Non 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 non, déet Assane, yow.
Demba Fall.
Léegi leer.
Bi ma ko gisee ni mu bu defee nii ni muy niroog mburu.
Waaw.
Assane Assane ndekete ci bërëng ko lañ dëkk.
Assane bërëng bi la.
La ilaha illallah.
Li ngay leer na, xamoon na ne Yàlla dina leeral mbir yi.
Ak ban?
Assane booy wax ba dugal boppam.
Ak ban laa?
Raay bu sedd bi boo ko moytul moo lay sànq.
Waaw, baax na.
Macha Allah. Néew kàttan.
Bàcc mu leer nañ ñi lu munta ñàkk la si ab sénégalais wala boog ab africain.
Ñu dem ci li nga xam ne mooy fas gi.
Fas gi moom lu munta ñàkk la moom i bu ñëpp dañ ko war a am. Di ko takk.
Di ko takk. Ñëpp ko war a am di ko takk.
Ñëpp ko war a am di ko takk.
D'accord, pour ma leeral foofu kon ak fas la goo xam ne bu dee jigéen gi dafa jàpp ni sa njur dafa jege lool ba say doom di xiibon wala sa jagadi yaram attanatu ko, am na ci fas goo xam ne daal boo ko jëlee takk ko fii ak yaa ngi joteeg sa borom kër mën nga cee bañ a jël ëmb. Góor gi nag nee na daal bu ko tekki.
Am na ko woote woon, nee na moom am na fas gu mu war a indi, nee na boo ko takkalee xale bi maam kenn du si teg dara, ku ñëw aw sagar lay yor. Mais boo ko takkalee si soxna keneen ku si ñëw aw sagar lay yor.
Ah oui.
Sagar bi daal mën na ko si diir yi moom, mais sa sagar lay doon moom.
Aw sagar.
Waaw, wóor na Yàlla.
Woote dina ñëw.
Nee naa ko ñëw.
Loolu boutique bi da ci yëngu.
Ah, loolu de protection.
Protège loolu lu baax la.
Maanaam fii ji sa doom ko takk kenn du ci mën a.
Kenn du si man dara. Kooku nag buñ ko indee ñu xool hygiène ñu takkal ko.
Fuñ koy essayé? Loolu du neex a essayé Assane, loolu dañ koy essayé.
Kooku ñu koy essayé. Kooku Yow koo koy takkal.
Dañ koy essayé, koo koy takkal.
Xale bu ndaw rek bu am ay.
Laa ilaaha illallah.
20 ans.
Astafurlah, jàllal.
20
Soo demal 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 demal. Laa ilaaha illallah.
20 ans rek.
Kuréel gi yor xale dañ lay attaqué.
Man na 20 ans xale yi kay kuréel go am nañu leen doy, ndeelaa ngi fi 20 ans kay ku ko am mën a sëy.
Astafurlah.
Essayé donc.
Amina ñu lay masaw, muñ rek. Yaa ko du muñ rek.
Moo gën de.
Muñ rek. Ay ci ginnaaw loolu kon ñoo ngi en face Walfadjri. Bu ñu fi jógee tey jile insha Allahu rabbi ñoo ngi fii ñëwaat altine ci kàttanu borom bi ci wàllu boutique La Solution. Ngeen mën a jokkoo moom 78 426 66 77 wala 75 630 50 50.